Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa ka'batil abdaan, sayyidina Muhammadin majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi wa sahabatihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, wa doy bépp nuyoo, benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baax set ci waxtu wi. Ba tey al ustaas Xasan Diouf ci daaraay démb yi jur daaraay tay yi, waaxu nañ ba ca daaraay Kokki ja, di daaraay Sëriñ Ahmed Saxiir Lo mi nga xam ne bay na ci waaru alquran, bay na ci toolab alquran bi lee waar wu yaatu ta set. Ñu tànn fa benn ndongo bu ñuy tuddee Sëriñ Ahmed Lo, mu war ñoo jàngal ayaat yi. Sëriñ Ahmed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم خالدون. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, jërëjëf Sëriñ Ahmed Lo Ci aayaat yu am solo yi nga jàng ak ci njàngin mu rafet mi ngi ko jàngee. Waaye nag li arab di wax la xarwa, Kokki bu jàngee njàngin mu mel nii du war a yéem kenn, ndax ku doon dàqe alquran ba mu dugg Kokki bala faa génn dana yàgg de. Mu mel ni aaya yii mu doon jàng mi ngi ci jiital ayatul kursiyu, mooy sang aayaat yi nekk ci alquran lépp. Ayatul kursiyu mooy seen sang. Yàlla moo baaxoo lépp lum bind ne ca loole mu bind def ko muy sangab loola. Moo tax bi Yàlla bindee mbindeef yi li ñuy bari bari bari, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sang. Daana wax ne ana sayyidu waladi aadama wala faxra. Moom mu waxal boppam tamit ngir mën a joxe cër. La ko yonent bi waxoon ne ko sangi mbindeef yi mooy aadama, sangi arab yi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang waa Perse yëpp mooy Salmaanul Farisiyu, sang waa Ruum muy romain yi mooy Suhaybu, sangi waa Éthiopie muy Habash mooy Bilal. Mu ne ko sangi doj yëpp mooy tuuru Sina bi Yàlla di gëñ, sangi bis yëpp mooy aljuma, sangi wax yëpp mooy alquran. Alquran li ci nekk ci ay saar seen sang mooy suratul Baqara. Suratul Baqara li ci nekk ci ay ayaat kii seen sang ci aaya yooya mooy ayatul kursiyu. Lii hadis la yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallama. Wax na ne aaya la boo xam ne kenn du ko jàng ci kër lu dul ba seytaane gàddaay na fa lu mat 30 fan. Kon kër dëkk fa wala mu luwe fa wala ñi dénk ko ko, na fexe di fa jàng ayatul kursiyu. Benn yoonu ayatul kursiyu dafay may maanaam kër gi sécurité lu mat 30 fan. 30 fan yoo xam ne mën a njabarkat du fa dugg. Waxuma nag boo ko fa dugalee naa ne ko kaay seetal ma, yow yaa ko fa dugal. Mu ne moo xam njabarkat bu góor la wala bu jigéen, loolu du fa duggati. Mu ne wax Ali ba mu ko waxee ne ko yow jàngal ko sa doom yi, jàngal ko say soxna yi, jàngal ko say dëkkandoor. Moo tax nit lu aliwaam gàtt gàtt war naa góorgóorlu ba man ayatul kursi yu. Yonentu bi ne Aliyu li wàcce gum de aaya bu mel ni moom amut ci. Li des ci li war a wàcc te wàcce gu tamit aaya bu mel ni ayatul kursi yu amu ci. Yonentu bee ko wax. Mu ne képp ku ko xëy jàng Yàlla dina la garante ba ngoon. Kuy génn sa kër nga jàng ko Yàlla rek ba ngay dellu see moom aaya jooju. Ku ko jàng tamit léemoo ko sa alal, Yàlla dana la ca musal ci ak sàcc. Kon boo yoree magasin booy tëj jàngal ayatul kursiw, buy benn baax na, buy ñett baax na, buy juróom ñaar mu gën a baaxati. Loolu tamit Abi Hurayra moo ko exeme, moo daan garde toolab tàndarma Sayyiduna Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. Tàndarma gi daan garde. Guddi rek sàcc bi ñëw di ca sàcc, nga xam ne kon sàcc yi bàyyiwuñ kenn. Kon booy ab sëriñ gaa yi sàcc la, mu ñëwee ko yonantu bi sàcc nañ ko. Yàlla dogal Abi Hurayra jàpp sàcc bi. Sàcc bi gëñal ko ci Yàlla ne ko dootuma fi dellu seeti. Ñoom ñu baax lañ, tooñ gu njëkk dañ koy jéggale. Mu ne ko demal. Ba mu demee yonantu bi borom kasfu la, fa mu toog mi ngi jàkkaarloog lépp, ne ko Abi Hurayra lu xew tey, noo def ak sa sàcc bi? Mu ne ko dafa ma doon sàcc de, nee na dootul ñëwati. Mu ne ko dana ñëwaat nag. Ca ëllëg sa sàcc ba ñëwaat, mu jàppaat ko, mu gëñal ko ne ko nag jéggal ma, bàyyi ma, dootuma ñëwaat. Ñaareeli njuumte nit ku baax da koy jéggale. Mu ñëwaat ci yonantu bi, yonantu bi ne ko noo def ak sa sàcc bi? Mu ne ko ñëwaat na de, waaye jàpp naa ko, nee na dootul ñëwati nag. Mu ne ko dana ñëwaat. Waaye xam naa ko dëgër bopp la ca gannaaw ëllëg sa mu ñëwaat. Ba mu ñëwaatee Abi Hurayra jàpp ko, nekkatuloo sàcc waaye xaa-in nga, mooy xorkat nga. Mu ne ko baal ma, jéggal ma ngir Yàlla, dootuma ñëwati, waxuma la waaye dinaa la jox loo xam ne boo ko jàngee Lii ngay garde muy sa alal, waxuma man waaye kenn du ko mën a sàccati. Mu ne ko lan la? Mu ne ko boo yoratee marchandise mooy garde rek, jàngal ayatul kursi yu nga yéemu ci Yàlla wattul la ko. Mu jox ko ko, mu dem ca yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana sa waa ji? Mu ne ko ñëwaat na de, jàppoon naa ko, dafa maa jox benn ñaan muy ayatul kursi yu, nee na su ma ko jàngee ci lii nga may wattuloo kenn du ko sàccati. Mu ne ko moom de lim la wax dëgg la, waaye moom fenkat la. Sadaqaka wa huwa kadhubun. Kon léeg-léeg tabaarakallaa wax dëgg taxut a dëggu. Mu ne ko moom wax na dëgg waaye taxut moom nag mu dëggu. Kon loolu rek tegtil na ko. Abi Hurayra ne maa dégg ci làmmiñ yonent bi mu ne li kulli shay'in sanaamun wa inna sanaamal Baqara wa fiha sayyidu ayil quran ayatul kursiyu, axrajahu Tirmidhi. Mu ne loo gis am na jagañ, jagañu alquran, jagañu lépp mooy alquran, jagañu alquran mooy suratul Baqara, mooy lu ne la ci gën a kawe. Suratul Baqara am na aaya bu ci ne mooy sangi aayaat yi nekk ci alquran yépp. Tirmidhi yu moo génnee hadis boobu. Boroom xam-xam yi di ballalu di konte baat ya, mu nekk 50 baat. Ñu ne képp te baat yépp dafay 50 baat moo nekk ci aaya ji, waaye nag baat yépp dafay wéetal Yàlla. Ñu ne képp koo xam ne ni jàng nga ko, lépp lu la Yàlla may nga koy sàkku, Yàlla mën na laa dimbale da nga ca jot. Ñu ne ku ko jàng limab yonantu yi muy 313 nga jàng ko ko, aajo mënu koo rëyee ba doo ca jot, insha allahu bu gënee ci yow da nga ca jot. Ku ko jàng limu xaraf ya, xarafam yëpp boo ko calculé 170 xalafa, su boobaa tamit Yàlla mën na laa yëkkati sa daraja, mën na laa ubbi ci bunt yu bëree bëri. Lii lépp ma wax nag, ku ko def te gisoo ko, ayatul kursi yu ma nga fam neexoon, waaye yow yaa nexut fa nga war a ne. Boo neexoo fa nga war a ne tamit, su boobaa tamit doo ko mën a jëriñoo. Kon ayatul kursi lu ci nekk ci ngëneel, suñ ko doon lim ci li ci yonantu bi wax ak li ci borom xam-xam yi wax, fi la ñuy fanaan ngir ak ngëneel yu bëri yu rëy yi mu làmboo. Moom kenn rek boo ko seetee 10 turu Yàlla ak juróom-ñaar mi ngi ci, te loolu amul ci wenn benn aaya, amul ci benn saar. Am na ci yoo xam ne dañoo feeñ, am na ci yoo xam ne dañoo nëbbu. Boo doon jël tey nga ne allahu, daa di ñu ne huwa, ne alxayu alqayumu, bu ko defee na nga commencé jël damir yi, laa taaxuduhu, damir jóge ci Yàlla dellu, sinatu tamit ca Yàlla dellu, maa fi samaawaati wa maa fi l ardi man sa lati yasfau indahu, ca Yàlla dellu, indahu jooju, illa bi ma shaa, nëbbu na huwa, ca Yàlla dellu, wasi'a kursiyuhu, kursiyuhu damir jóge ci Yàlla dellu, samaawaati wal ardi wala yauduhu, yauduhu damir jóge ci Yàlla dellu, xifduhuma masdar la joo xam ne nëbbu na huwa, wa huwa al aliyyul azim door a ñëwaat. Kon boo doon calculer turu Yàlla yim ëmb ci nëbb, mat na 10 turu Yàlla ak juróom-ñaar. Loolu amul ci benn aaya ci aaya alquran yi, amul ci benn saar ci saari alquran yi. Bu ca benn ngëneel nekkutoon, ñetti baat yi, ñetti turu Yàlla yi mu hubbee rek doy na, mooy allahu hayyu alqayum. Allahu moom mooy tur woo xam ne Yàlla rek ko mos a tudd. Tur woo waxati ci turu Yàlla yi, man ak nit ak ñeme Yàlla mos na koo fexe ba mu koy jéem a tuddee boppam, mbaa ñu ko koy jéem a tuddee mu bàyyi ko ci. Xoolal Firawna kàccor bu bon ba tuddee na boppam rabbu. Kon turu Yàlla yi rabbu ca la bokk, mais Firawna ne moom la, moo wax ne wa ana rabbukumul a'la, waaye waxut allahu de, ñi wut koo wax. Musaylimatul kazaab tuddee woon nañ ko rahmaanu, ñu daan tuddee maanaam rahmaanul yamaama. Moo tax Yàlla bam ne qul, maanaam Yàlla bam ne usjudu li rahmaani, gaa yi ne qaalu wa man rahmaanu, ñun Rahmaan kay Musaylimatul kazaab lañ ca xam. Yàlla ne nag don la doo rahmaana ayama tad'una falu asmaul husna. Kon ndeke moom te moom lañ ko tuddee. Tabaarakallaahu Xajaaj moom nga xam ne yàgg naa def lu baax ba tey, waaye def na safaan ba. Dafa tabe woon a tabe ba wax nit ñi ne yéen fuqaraaw yi ñàkk ñi, sama rendez-vous ak yéen mooy jant bi. Fu ngeen gisati jant bi fenk rek ñëw leen ndékki si, fu ngeen dem ba gisati leen jant bi so rek ñëw leen ngeen reer si. Sama daal muy carte invitation bi mooy jant bi. Ci tabe gaa yi mujj ko tuddee Mun'im ci turu Yàlla yi.
Waaye allahu ba àdduna sosoo ba léegi kenn ñi mu ko tuddee boppam. Ba àdduna sosoo ba léegi tamit kenn ñi mu ko tuddee kenn, Yàlla rek moo ko tudd. Kon mooy ismu zaat boo xam ne mboolem sifaat yi dafa taxañu ci ronam. Moom kenn mooy tur woo xam ne mën nga koo dagg ñetti yoon mu taxaw di tekki lam donoon. Turu Yàlla yëpp boo ci dagg benn xaraf rek mu yàqu. Boo ne maanaam rahmaanu nga dagg raaga tekkeetu dara. Boo ne rahimu nga dagg miim nga mbaa raaga mbaa xàllonko ga tekkeetu dara. Latiifu boo daggoon laam ga mbaa faaga wala taaga tekkeetu dara. Demeet ba turu Yàlla yi jeex, mais allahu mi ngi taxaw taxawaayu 66. Nga dagg alif ga mu taxaw taxawaayu 55, mu taxaw taxawaayu 65. Yaa waxoon allahu, allahu nuuru samawati wal ard. Nga dagg alif ga mu taxaw 65, muy lillahi mulku samawati wal ard. Nga dagg tamit tabaarakallaahu ganeen laam ga mu taxaw 35, lahu maa fi samawati wa maa fi ard. Nga jàllar bi ku dagg laam nga mu des xal kubéer ger waaw ga ndaw ga muy huwa. Huwa boo ko jëlee mi ngi taxaw taxawaayu 17. Huwa laahu lazi laa ilaha illa huwa. Kon moom kenn moom nga mën a dagg ñetti yoon mu taxaw. Kon bu amutoon benn tur lu allahu rek doy na sëkk. Xayul qayyum nag boo jëloon tey xayu nga jël tamit xayu mbooleem turu Yàlla yi dañoo taxañu ci roon xayu. Boo ne kuy dund la rek nangu nga ne kon qaadir la, ku am kartan la. Nangu nga ne as-sami' la, kuy dégg la. Dugalaale nga ne albasiru, kuy gis la. Nangu nga ne almuqtadiru la. Demeet turu Yàlla yooyu yëpp taxañu nañ ci roon alxayu. Xayoom nag moom boo ko waxee mooy ndar kepp ga fa, mooy ki ñëpp jublu te moom jubluwut kenn, mooy kii toppatoo lépp te kenn toppatoolul ko dara. Kooku nag moom fa la dayob tawhid am. Moo tax gaa yay gëstu ca ismullaahil azam ne alxayul qayyum daal mooy ismullaahil azam. Ñenn ñene mooy allahu, ñenn ñene mooy lii, wax nañ ci ne mooy lii, mooy lii ba mat ñeen fukki wax. Waaye nag ki ko Yàlla xamal dana fekk 40 wax yépp muy benn. Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Kon ngoog aaya bi dafay tekki, moom lay wax ne allahu Yàlla, laa ilaa amul benn buur illaa huwa ndere moom. Alxayu mooy aji dappetu cig des, alqayumu mooy kiy toppataaxoo koon mbiri jaam yi. Laa taaxuduhu du ko roofu sinnatun gémmentu wala nawmun sàkkaa nelaw. Moom du gémmentu sax bay nelaw. Lahu maa fi samaawaat li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Li fi nekk lépp mbindeefam lañ, moomeelam lañ, ay jaamam lañ. Man za lazi ana kan kaaka yashfa'u mooy rammu indahu fa moom illa bi izni lu ci ndigalam. Ku fay rammu rek moo la jox autorisation pour nga rammu. Ka muy njëkk a jox autorisation mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaawam yonantu yi, gannaawam wali yi, ba tax yashfa'u axyaar yi min ba'di. Yàlla moomu nag ya'lamu xam na maa bayna aydihim li nekk ci kanam jaamam yépp mooy li xewagut xam na ko. Wa maa xalfahum ak li nekk ci gannaaw jaamam yi mooy li xew ba pare xam na ko. Wala yuxituuna mënuñoo peeg ñoom jaamam yi bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam, mënuñ caa xam dara illa bi ma shaa lu dul la ko soob. La ko soob nag ñi xam ko moom la jaarale ci yonantu yi ñi xamal ñu ko. Lii mu jaarale ko ci wali yi, la ca des nag moo ko ndar keppoo kenn xamu ko, du yonantu du waliyu. Wasi'a xëpp na kursiyuhu gàngu naayam ga as-samaawaati juróom-ñaari asamaan yi wal ardi ak juróom-ñaari suuf yi. Hadis ba ci yonantu bi nee na boo jëloon juróom-ñaari suuf juróom-ñaari asamaan nga taxañ ko sànni ko ci kursiyu, day mel ni jaaro boo sànni ci roon asamaan, noonu lay wéetee. Ñu ne ko loolu yaatu na di ku koy mën a wattu, mu ne wala yauduhu tiisut ko xifzuhuma seen asamaan ak suuf ak la muy yaatoog li mu hëmb lépp wattu ko tiisut Yàlla. Te ñun ñi koo ci wattuloo benn magasin wala benn kër sax mu am problème. Léeg-léeg benn kër juróomi gardien ñoo koy wattu. Yàlla nag moom kenn di wattu lii lépp. Wa huwa moom Yàlla al-aliyu mooy ku not ci nguuram, al-azimu mooy ku màgg ka de. Kon ayatul kursi yaa ngoog, Yàlla du gémmentu sàkkaa bay nelaw. Loolu Sayyiduna Muusa laajoon na malaaka yi ndax Yàlla day nelawam déet. Waaye nag duhul laajab sikk, duhul laajab ñàkk xam-xam, laajab bëgg a xamal ñi xamul rekk la. Waaye moom maqaamaam paase na foofa. Yàlla bëgg koo jàngal, yónni malaaka yi ne nelaw le na ngeen ko nelawloo ñetti fan yum nelawut. Muusa toog ñetti fan nelawut. Mu ne jox leen ko ñaari verre, ñaari butéelu verre, mu téye ko bii ndeyjoor bii càmmooñ, ne ma ko. Mu téye ko daal ba muy xam ak ñaari waxtu ñett rek nelaw na ba ñaari butéel ya fàddante toj. Yàlla ne ko su ma doon nelaw tamit noonu la asamaan si tef, asamaan si suuf si dañuy daje, ñi fi nekk ñëpp dee, kon de bul nelaw. Kon loolu la ko Yàlla jàngalee. Benn ruuxul bayaan nay nettali benn jaam ci waxin dafa amoon ab sang, waaye jaam bi moo ëpp maqaama sang ba, ndax jaam ba waliyu Yàlla piir la. Mu ndeysaanam ba heure minuit jëm une heure, moom sang ba wax jaam bi ne ko demal taalal ma, demal taal cuuraay, lalal ma lal bi, maa bëgg a ñëw nelaw. Moom jaam ba laaj sang bi ne ko ndax yow am nga sang? Mu ne ko waaw waaw, Rabbul izzati wal jabarut mooy sama sang. Mu ne ko ndax danay nelaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax si bokk na ci teggiin jaam buy njëkk a nelaw sangam? Mu ne ko goreel naa la, ndax lii ku ko laaj war nañ laa goreel. Kon nag kon loolu nelaw nag Yàlla may nañu ko ñun nit ñi, may ko tamit lim bind ci lu bari, ci loo xam ne xam na roox am bakkan day nelaw. Waaye nag nu ko nit ki gën a néewalee moo gën. Nelaw yu bari baaxul ci nit. Cheikh na Tijaani danañ wax sa abiyaatam ya, mu ne man talabal ula sahira layaali, gannaaw ba waxee ne yaxuusul baxra, yaxuusul baxra man talaba laali wa man talabal ula sahira layaali. Mu ne ku bëgg wurus ci géej, waaye tamit ku bëgg a kawe bokk ca ña ñuy dab, bañ a bokk ca ñay dabe, say nelaw dafa war a néew guddi. Moo tax Yàlla bi mu wàccee yonantu bi bëgg mu raw ñëpp, dafa ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan. Yow yonantu bi guddi gi yëpp dee ko naafila lu dul lu tuuti. Parce que yàgg mu ne ko nisfahu, badal ko ca genn wàll gi mën nga koo nelaw, genn wàll gi nga naafila ko. Minhu qalilan, wala nga wàññi ca. Aw zid alayhi, mooy bu la neexee nga def guddi gi ñetti xaaj, ñaari xaaj ya nga naafila ko, ñaari benn xaaj ba nga nelaw ko, wala nga def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj ya nga nelaw ko, benn xaaj ba nga naafila ko. Loolu nag ba mu ko waxee saxaaba yu bari di ko ca roy ca naafila ga, rawatina Sayyidina Usmaan, dundam lépp dafa daan julli gexe naafila li mu war a naafila ba def safa mu des witar. Quran bi lay witaree ci benn rakkaa, Baqara ba Naasi door a rukkoo. Kon mu ne kooku kon talutoon a nelaw. Moo taxoon Abu Yazid Bustami yi bi mu jàngee nekk taalibi, nekk ci ron baayam di jàng, baayam di jàngal ko muy toll ci yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan. Mu ne ko bàyyi aaya ji kañ lay wax ak del naafila guddi gi ba mu des lu tuuti? Mu ne ko du man du yow de, yonentu bi lay wax ak. Ñi demaat ba ci kanam, taayifatu min lazina maaka. Mu ne ko wa taayifatu min lazina maaka nag ko moom? Mu ne ko saxaaba yonentu bi, mais du man du yow de, saxaaba yonentu bi rek ko moom. Mu ne ko bàyyi neexut ba neexut, mais nit ki mënta baax te fekk royoo yonentu bi, royoo ay saxaabaam, del naafila guddi bàyyi. Bàyyi ja commencé di naafila, moom tamit mu ko cay roy. Ba mu ko cay roy nag mu ne ko xaleel nga, waruloo naafila. Mu ne ko boo lëggee nag damaa gis man sama yaay saa yuy togg day jël matt mu ndaw mi booyalee ko, door a jël matt mu mag mi teg ko ca. Ma booyalee ñu mag ñi door ñu caa teg. Bu ñu bëggee booyalee mag ñi kat damay wax ne yaa ma tere woon naafila. Bàyyi ji ne ko kon del naafila. Kon naafila kati guddi Yàlla ngi leen di tagg ci tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan, ba laaya ja jeex. Kon nit ku baax day naafila guddi. Ci matal farata yi muy julli juróom yeeg xoor weeru koor ak joxe asaka, ci lay jullit bi di nekkee jullit. Ku ko bàyyi doo mën a nekk jullit. Waaye ci naafila yi ci lay kon nekk jullit baax na, mais mat jullit baax na. Kon ku bëgg a mat jullit da ngay fonk naafila, ku bëgg a doon jullit da ngay fexe taxaw ci farata yi. Kon nelaw Yàlla may nañu ko, waaye nay néew nag. Waaye xam na ki ñoo xam ne bu jant bi so fekk na seen bët yi so nañ, jant bi fenk ñuy continuer nelaw, jant bee leen man foofu, jant bee leen njëkk a tëdd, ñoo njëkk a tëdd jant bi, jant bi njëkk leen a xeewu.
Te loola baaxut. Ci ganaar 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 rek la. Waaye gis nga ganaar gu biddanti yombut a gis de. Balaa 4 heures nga dégg ganaar ya sab nañu. Yow nag sa ganaar gi nga xam ne boo xamee gan rendi ko, boo xiifee rendi lekk, nga ñàkk jom ba sa ganaar gi njëkk laa xeew. Su boobaa tamit loola du ngor, baaxut. Ni ko dafa war a dawa fexe. Kon nag ayatul kursi yaa ngoog ci tënk, waaye li ci nekk lépp ku ko bëggoon a tinki fi la ñuy fanaan. Laa ikraha aaya la ju wàcc ci Abul Xuseyni. Dafa amoon ñaari doom yu nekk ci diiney nasaraan, waxin la, waaye ñu nekk ci diine yonentu Yàlla Isa. Bañ ca nekkee nekk ay commerce di jaay, ay commerçant lañ, mu ànd ak ñoom ñëw Madina, ñii jënd ka jaay. Mu ne moom du seetaan lenn lu bokk ci moom di dugg safara. Muhammad leen jëm ba ci yonentu bi ne ko ñaar leen ñu dugg ci diine ji, te ñooñu tamit bëgguñu woon diine, xemeñuñ ko. Mu ne far force nañ dugg ci diine ndax bëggul lu bokk ci moom di dem safara. Yàlla wàccee aaya ja ne ko xiir nga lool nag, diine ji duñ ci forcer kenn, mbiram xol la. Da ngay bàyyi ba waa ji bëggal ko boppam door caa dugg, ne laa ikraha fi diini. Aaya ja wàcce nag, waaye dugg na ci duggalaale ne képp ku bëgg a forcer sa njaboot ci diine, yow wax ko rek, waar ko, wan ko yoon yi, bu ñëwee baax na, bu ñëw defi boppam la. Koy denc mu nekk ab nasaraaniyatu, ah man nga koo takk nag, jàngoon nañ ko, waaye amoo droit nag di ko forcer ne ko far force nga dugg ci diine ji. Yow yaakaar naa ne boo melee ni nga war a mel, sa comportement rek mën na koo xëcc ba ndi ko ci diine ji, mooy ëpp doole sax nga koy waar. Kon diine kenn du ca forcer kenn. Ni nga mel boo ko waree mel, sa comportement ba mën naa xëcc ña ca Yàlla may seen sens bañ ñëw ca. Ndax mag ñi li fi nekk yépp ñu ngi ko installé ci seen comportement. Nekkuñ xal nit ñi dara, seen comportement rek moo xool nit ñi ci Yàlla. Waaye bu fekkee nag yow sa waaraate ci làmmeñ dong la xem, boo noppee rek nit ñi fàtte ko. Kon nag diina ji duñ ci forcé, loolu la yàllay wax. Nee na laa ikraha, déet ak forcé, fi diini, ci diina ji. Xat tabayyana, biir na, arusdu, gëm Yàlla, minal xëy, ci kéeféer. Xat tabayyana, biir na, arusdu, dëgg, minal xëy, ci neen. Koo xam ne weddina bi taaxooti, ci xiram yi, bi taaxooti, ci njabarkat yi, noonu la ko Ibnu Abbas firee. Wa yuminu, mu dëggal, billaahi, ci Yàlla. Faqad istamsaka, kooka de ngoy na, bil urwati, ca buum ga, alwusqaa, gi gën a dëgër, buum gi nga xam ne lan fi saama déeta ferañtiku laxaa di ñeexal buum googa. Wallaahu, Yàlla, samihun, déggaa kon la seen wax yi, alimun, xamaa kon la seen jëf yi. Diine duñ ca forcé kenn. Dëgg leer na naññi, ku ci nekk sa muur da nga ñëw jël si ko. Neen leer na naññi, kum nekk sa muur tamit nga nekk ca ba dee ca. Képp ku fi bàyyi Yàlla, ay njabarkat dong ngay mën a topp. Ku fi bàyyi alquran tamit, ay xuraafaat dong ngay mën a topp. Ku jàpp alquran, jàpp Yàlla, jàpp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mucc ci njabarkat yi, mucc ci mbooleem xuraafaat yi. Yàlla ne nag yéen jullit ñi, man maay ki leen méngoo, moom lay wax. Su ko defee nag kon loolu leer na. Ku jàpp ci buum ak lislaam, jàpp nga ci buum goo xam ne du fereñtiku, du dagg, yaag moom ba ci kanam Yàlla, yaag moom ba aljana. Waaye buum gu waay jàppati gudul alquran, dul diine lislaam, buum guy dagg la. Bis dana jot rek mu dagg bàyyi la. Buum nag boo ko jàppee mu yëkkati la ba ca kaw nga dagg, mu dagg, boo daanu rek torox. Buum yëpp benn ci dëgër, moom la ci Yàlla joxe garanti, mooy lislaam. Waaye buum gu waay jàppati gudul lislaam dana dagg. Waaye nag inna diina indallahi al islam. Waaye yeneen buum yëpp tabaarakallaahu dañuy dog, dëgëratuñ, rawin giñ ko rawee dëgërut. Waaye diine lislaam ji lañ rawee alquran, rawee ko sunnaay sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yu baax yi ñëw nag rogganti ko ba mu gën a dëgër ca yonantu ya, ci saalihiin ya, ci awliyaa ya. Ku ca jàpp, jàpp nga ci lu jàpp. Ci lu dëgër nag da ngay fexe jàpp mu dëgër. Waaye boo jàppee ci lu dëgër te jàppoo mu dëgër tamit, bu mbir ma yëkkati ko rek bàyyi la fa. Kon lislaam dëgër na, nañ jàpp mu dëgër, loolu rek moo ci am solo. Waaye lislaam li muy dëgër dëgër, boo ki jàppul mu dëgër tamit du la jariñ dara. Yàllay daanee nag laaye ja, Ne allahu Yàlla waliyu lazina mooy méngoo ña nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla. Lim leen méngoo di leen dimbale moo waral yuxrujuhum dana génne mina xulumaati ci lëndëm yi ilan nuuri jëmee leen ci leer. Walladina ña nga xam ne nag kafaroo dañoo weddi Yàlla, awliyaahum seen kilifa ya taaxootu mooy xiram yi, awliyaahum seen kilifa ya taaxootu mooy njabarkat yi, yuxrijunahum danañu génnee leen mina nuuri ci leer ak gëm Yàlla ila xulumaati jëmee leen ci lëndëm yi. Ulaayka yooya gaay asxaabu naari ñooy mbooloom safara ma, hum ñoom xaalidoona way béel lañ fiihaa ci safara. Kon képp koo xam ne jàpp nga ci Yàlla, jàpp nga ci ku jàpp, ku jàpp ci Yàlla mu jàpp la. Yàlla mooy kilifa ak ñu jàpp ca moom. Wax na ko ci yeneen aaya, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladina amanu. Waxaat fa ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baadin. Waxaat fa ne inna waliyallahu alladi nasala alkitaab. Kon Yàlla toujours mi ngi wane ne daal njaboot gi xem ci loxo man maay seen kilifa, waaye njaboot gi mankil matatuma leen kilifa ndax jëfuñ ma ko. Njaboot gi xëppal matatuma leen kilifa ndax defuñ ma ko. Ñi xëppal ak ñi mankil ñëpp, njabarkat yi ak xiram yi ak saytaane yi ak xuraafaat yi ñooy seeni kilifa. Ñoom nag dañ leen di génnee ci leer dugal leen ci lëndëm, man dama leen di génnee ci lëndëm dugal leen ci leer. Foo fekk baatab nuuru ci alquran rek ñëw na ci alquran 33 yoon, waaye Yàlla dafa koy mufratal, du ko jamxu mukk, ndax leer genn rek la mooy gëm Yàlla. Bu ko defee nag gëm Yàlla ga boo xasee am nag gën a leeral la fi ne, noo gën a góorgóorloo rek gën a leeral, waaye leer ga moom genn la. Waaye nag zulumaat foo ko fekk ci alquran Yàlla fa ko da koy jamoo, ndax lëndëm dafa bëri ay façon. Am na koo xam ne li ko lëndëmal weddi Yàlla la, xam koo xam ne li ko lëndëmal bokkaale la, xam koo xam ne li ko lëndëmal ay bàkkaar yu mag yim toggoo la demeet, am koo xam ne li ko lëndëmal bàkkaar yi sippi jëf ju baax la, xam koo xam ne bi xaadi la bàkkaar yi xalak boromam, xam koo xam ne li ko lëndëmal saxaayir yi bàkkaar yu ndaw yim toggoog moo tax tey xolam baa nga lëndëm. Moo tax nit ku ne bi nga juddoo sa xol dafa weex tal, amul benn tache. Bàkkaar bi nga njëkk a def bi nga mësooree mooy toppeeku benn tomb, nga yokk muy yokk, nga yokk muy yokk, nga yokk muy yokk, mën naa dem nag ba lëndëm lëndëm ba nekkoon ca xol ba mujj effacé leer ya ca nekkoon, nga bokk ci kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuna. Foofa boo ca xasee hegg nag li xale yi réseau bu ko amul réseau nag ku la xoo du la jot, koo xoo doo ko jot, mooy boo xooxee Yàlla doo ko jot, bu la Yàlla xooxee du la jot. Foofa bu sa xas nekkee nag moom problème xas na xam. Kon nag maanaam ayatul kursi yaa ngoog, aaya bi tegu ci muy alam tara ila alladi xaaja ibrahima fi rabbihi. Yàlla ngi ciy wax Ibrahima fi mu dajeeg buur bu kàccoor bu ñuy tuddee nëmb, nga xam ne Yàlla jay na ko, bokk na ci ñeent ñi mos a xilif àdduna bi. Waxoon naa la ko, àdduna bi bi mu sosoo ba léegi penku ba sowu ñeent nit ñoo ko mos a xilif. Ñaar ña jullit lañ, ñaar ña yéeféer lañ. Ñaari jullit ña mooy Suleymaan ak Zul Qarnayni mi ngeen jàng ca suratul Kahfi, wa yasalunaka an Zul Qarnayni qul sa atlu alaykum minhu zikran. Ñaareel bi ñaar ña yéeféer lañ, mooy maanaam buxtu nasar mu bon, parce que jamonoy Isa moom sax moom mabboon baytul maqdis def fa lu bon. Dañ jàng ci xisaam ak xam ne dana daje Usayru ak bi maanaa tabaarakallaahu buur bu bon bi di Namrud daje yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla nag jay ko lool, moom mu joon coloniser kii jamonoom lépp xilif ko, lu ko neex mooy dox. Yàlla jay ko, nguuram gi diire na 400 at, mooy ñeenti seekal. Ak loola lépp kat musu cee feebar, bopp buy métti sax musu koo dal. Yàlla bu lay jay da lay jay rek. Moo tax àdduna jubóog yow te kiixul Yàlla jubóog yow de. Léppi àdduna mën naa xombatu ñëw ci yow, fekk yow la Yàlla gën a jéppi. Bari na kuy fanaan ci R+20 te maanaam Yàlla nga ko jéppi, am kuy fanaan ci néegam ñax fekk Yàlla nga ko gërëm. Yàlla du fayee àdduna nit de, kum gërëm du la fayee àdduna. Ah, àdduna bu ñàkk solo bii nga xam ne bëy mi ngi ci lekk bare di tëb, ab yonantu nekk fi xiif 30 fan ci tàkkut këram, muus rek nekk fi lekk ba suur, mënoo ca dara.
La ma sang bi waxoon Seydi Mouhamadul Amin, am ñu dajee, ma ne ko doo leen mayam? Mu ne ah déedéet, du ma leen may nag, man lu may joxe Yàllaa tax. Mu ne am na koo xam ne jikkoy melentaan la xamee, boo ko mayee dafa lay matt ba pare dem lekk sa sàq mi. Mu ne melentaan da lay matt lekk sa sàq mi. Mu ne man lu may joxe rek Yàllaa tax, du ma may ku may matt, ku may matt. Kon melentaan rek regg fi bay matt nit, ab nitu Yàlla xiifa xiifa xiif ba xamul lum lekk, kon Yàlla du fayee soppeem àdduna. Kon nag àdduna jubóog yow, tabaarakallaahu, ngay foone yaa nga ca takk sa ndigg li ba takk sa baat bi, nekk ca gannaaw kilim bi sedd ca oto ba ñu tëjal la ko, te fekk la Yàllay santaane nekkoo ca, loolu lépp njayal la, dafa dugg si sa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna. Ay xel la. Su ko defee nag kon Namruus mi ki ñooñu la bokkoon, Yàlla da koo jay mu xilif àdduna 400 at, bopp buy métti musu koo dal. Iblis ñëw nag ne ko ay yow yaay Yàlla, xooteel Yàlla jot na sëkk. Foofa rek la Ibrahima ñëw, néew doole di sàkku ci njëgg, mu xeeñ ko ko. Xoo Ibrahima di dagg santeeg moom ne ko yow kuy sa borom? Mu ne ko Yàlla. Yàlla moom nga may woo mooy kan? Mu ne ko mooy koo xam ne ku dund moo la dundal. Mu ne ko a cam, loolu mën naa ko, yow kay demal seeti geneen Yàlla, kooku du dara, loolu moom mën naa ko. Ne xool leen ma nga ca kaso ga, ñaar ñi ñu atte woon peine de mort, xam ne dañoo war a dee, ñaar ñëpp ñëw. Mu ne ñaar ñi ñëpp dañoo waroon a dee, atte nañ ko ba pare. Xoo ca kenn ka ci gën a ñàkk sens rendi ko, ne kii dafa waroon a dee, rey naa ko, kii ngi nii dafa waroon a dee, wax naa ko jugal demal, jéggal naa la. Ibrahima xam ne bu fa nekkee di wax, wax ji day gudd, mu ne ko naa damay toxalu ci beneen lay jëm ci bi gën a. Sama borom mi ma lay xoo moo jëlee jant bi ci fenkuwaay bi, mi ngi nii ci digg asamaan, demal nga jëlee jant yow ci soxuwaay bi. Mu dajeeg jant bi, ñoom ñaar ñi xam ne bii mooy jantab Yàllaay sama Yàlla ji, bii mooy sa jant bi. Waa ji ne tocc, mënu caa teg benn baat, mu leer. Kon nag loola moom kenn mënu ko, xam ne lay nañ ko. Kon xam-xamay lépp, xam-xam rek ci lañ mën a xëyee nit. Waa ji xëy la dóor la te fekk maanaam yaram lalul la, parce que Ibrahima dóor na ko yar yu métti te fekk maanaam loxoom laalu ko, te fu mu ko teg ci xam-xam. Aaya jooju nag la Yàlla juji nii, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yow yonantu bi, alam tara, xanaa heggut sa xam, ilal lazi, jëm ci ngóor si nga xam ne xaaja dafa daggi santeeg Ibrahima fii rabbihi, ci mbiram boromam. Lu tax muy daggi santeeg moom? An ataahu, ngir li ko lim ko jox laahu Yàlla almulka nguur, li ko Yàlla jox nguur a tax muy buuru ba mujj bew. Id qaala Ibrahim ne ko rabbi, sama borom mi ma lay xoo, allazi mooy borom ba nga xam ne yuxyi dana mu dundal mbooleem ñu dee, wa yumit dana mu rey. Yuxyi dana mu dundal mbooleem ñu dund ñi, wa yumitu mooy rey mbooleem ñu dee ñi. Qaala mu ne ko a cam, loolu mën naa ko, ana man mii di Namruus, uxyi danaa dundal, wa umitu danaa rey. Mu indi ñaar ñooña. Qaala Ibrahima ne, qaala wax Ibrahima ne fa inna Allaha naka Yàlla yaati moo indi bi shamsi jant bi minal fenkuwaay bi, Faati andil bihaa ci jant minal maghribi ci soxuwaay ba. Ba mu ko waxee rek fa buhita, maanaam gëlëm na la fii ki nga xam ne kafara weddi na. Wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña zaalimiina ña di way tooñ. Képp kuy tooñ kat Yàllaay lëndëmal sa xel ba doo xam lay wu leer. Kon liñ say déggee, nit ku ne mën naa màndi ci lu ne. Xam na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo màndi ci xaalis, konte rek paqueté. Boole ya mën a ànd 20,000 ya ngay boole par 2000 ba mat 20 nga paqueté, boole kook takk ba mat million nga takk teg fale, boole téeméer ya, boole 200 ya, boole junne ya. Kooka dafa mandi ci alal, mandi alal ci la mandi. Kooka mooy jamaa maalan wa addadahu. Xam ci nit ñi ñoo xam ne la leen di mandil mooy sàngara. Bu ñu amee li leen naqari, jàpp nañu bala ñoo mën a jot seen bopp rek moo ngi naan sàngara. Waaye ay ji day tekki tamit de ni nit di mandee ci alal, mandee ci sàngara, nit dana ko mandee ci nguur. Nguur dañ ciy mandi, mooy dema dem ba fuuy, dema dem ba xamatoo sa bopp, dema dem ba xamatoo ñi la fal, fàtte li la fi tegoon démb. Loolu mooy maanaam dal Namruus mi. Moo tax mu ne an ataahu laahul mulka, li ko yóbboo lii ba muy xoote rububiyya du dara, mooy nguur gi ko Yàlla jox rek. Lum santaane ñi def, kum bëgg a teral mu ne nañ ko teral mu am, kum bëgg a toroxal bu ne nañ ko toroxal, loola taxaw. Loolu xamatut boppam, mujj fuuy.
Kon nag lu nekk rek nit mën na caa màndi, waaye buñ ne màndi rek ñu bari seen xel sàngara lay daj. Waaye am na ñuy màndi ci jigéen, am na ñuy màndi ci alal, am na ñuy màndi ci sàngara, am na ñuy màndi tamit ci pouvoir. Mooy ñi fal la rek nga fuuy, loolu yëpp dara baaxut ci. Moo tax mu an ataahu laahul mulka. Kon bana loola. Léegi nag ma ngay dugg ci affaire yi xisa bu yéeme bu ko alquran nettaliwutoon kenn du ko gëm. Mooy téere boo xam ne bu xasee wax lu ñu tuddee en tout cas amatut fa. Ku waxati ku dul Yàlla duhul yonent bu la neex nga ne en tout cas man de déggeewuma ko noona. Waaye Yàlla moom bu xasee wax yonent bi wax ala rësi wal ayni, en tout cas amatu ca place. Ku muy nettali Usayru nitu Yàlla la, buur bu bon bu ñu tuddee Buxtu Nasar, dafa ñëw ràppal baytil maqdis, rey ña fa nekkoon, rey yu jàllar bi ku jël Tawreet lakk ko, jël jàkka ja màbb ko. Dëgg dëgg dëkk la bu yàgg ci coono, dëkk la bu yàgg ci nattu, dëkk la bu yàgg tamit ci xeex ak deret ju fa tuuru ba bis ni ki tey ba ci ilaa yawmina haza. Dara warulu ko nag lu dul leer gu jéggi dayo gu fa ne rek. Leer fu mu xas ne coow du fa jugati, foo dégg leer nekk fa coow du fa jugati. Ay sa potu lampe bi rek wala sax sa lampe bi yow mi nekk ca àll ba, lampe pétrole nga taal ko rek, leer gaay tax gunóor yooyu yëpp ñëw wër ko commencé coow, te benn lampe rek la. Kon nag leer ak Yàlla fu mu ko te taal coow du fa jugati, xeex xëccoo lu kenn xamut du fa jug, loolu rek moo leen dal. Te foofa la fa nekk ci leer lu xéemu la. Yonantu yëpp presque foofu mooy seen markas, yonantu yi ci bëri foofu lañ leen denc. Mbooleem ku Yàlla musa nekk sa tànk bi tege na ca place booba. Moo tax yonantu bi ko Yàlla yónnee mu nekk Màkka, Yàlla bëgg tànkam bu tedd ba tege ca, mu sant ko lu ñu tuddee Isra. Isra ba jeexee foofa mu commencé def mi'raaj foofa. Looloo ko war, amul benn yonantu bu tànkam tegewut foofa ca baytul maqdis. Kon place ab leer la, looloo waral coow ya ak yi ci haju yëpp tabaarakallaahu nekk fa. Dëkk boobu nag la Buxtu Nasar ñëwoon mabbu raase jàkka ja, jël tawre, jël borom xam-xam yaag wëlli yu yaag yonantu ya ray leen. Usayru di tukki gannaaw bi mu amee 40 at, romb dëkk ba ni mu rafetee woon, ni mu taaroo woon, mbeddam yaag li ci aju, dëkk ba mujj màbb. Mu ne aha, waaye dëkk bi nu ko Yàllay dekkilaatee, est-ce que dëkk bi mën naa mel na melaatoon? Yéemu ca loola ba mu ko waxee rek Yàlla ray ko moom ca saasa, di ko wan ne ko mën naa lu passé lii. Rayee ko lu mat 100 at mu tëdd ko. Waaye wax naa la ko woon, diire moo des moo jotutoon, moo tax mu dee da Yàlla bi ko dekki xat. Fu ko Yàlla defee rek ibra la wala muy uquba. Ci nit yi Muusaa ña uquba la, ci Usayru ibra la, ci asxaabul kahfi tamit ibra la, ci kiñ jàngoon démb muy alam talisina xarajoo min diyaarihim jiñ jàngoon foofu tamit ibra la. Bam ko reyee 100 at fekk moom ba muy xam 20 at ci la am doom, ci la taawlu. Ku teel a takk soxna la mu taawlu, taaw bu góor. Yàlla dogal mu am 40 at dee, am ci bàmmeelam 100 at. Xanaa kon boo koy calculer am na 100 at ak 40 su fekkoon ne ku doon dund ci kaw suuf la. Waaye boo koy calculer comme dundul ci kaw suuf 40 at rek la xam, ndax dekkil nañ ko moo xam 40 at yam xamoon rek, mel na meloon rek. Léegi nag su boobaa kon doomam ji mu magee woon 20 at, xanaa kon xam na 100 at ak 20. Mu judd moom mu dekki xam 40 at, doomam xam 100 at ak ñaar. Doom ju mag baayam de foofu la mos a xewee ci lislaam, doom jee mag baay ji. Yàlla boole leen ñoom ñaar rey leen ci benn bis. Ba téere yi dañ koy jame, téere yi dañuy jame ne waaw ana jan baay ak jan doom ñoo bokk deexandoor ci benn bis. Te bis ba ñuy dee tamit doom ja magee na baay juróom-ñetti fukki at. Buñ la ko laajee mooy Usayru ak doomam ja, ndax keroog ba ñuy dee rek fekk na boo génnee 40 at yi Usayru yi ci lële lam ko magee juróom-ñetti fukki at moo cay des. Magee na ko juróom-ñetti fukki at ñi bokk benn bis buñ dee. Yàlla nag di ca wane ibra ne nii ma dàkk dëkk ba mu dekkee rek, maanaam figg gi mu yore woon muy maanaam raisin ji nam meloon la mel, dara soppeekuwut ci te am na 100 at. Maanaam tamit boisson bi mu yore woon di ko naan xam na 100 at te soppeeku noonu na mel la mel. Waaye nag mbaamam ma Dee, moom mi waroon mbaam ma dee. Bañ deexee ñoom Yàlla dekki leen, ba ñu dekkee nag ñoom ñaar ñëpp dekkiwaat, mel nañ melaatoon. Mu war ca mbaam ma, xool maanaam raisin am ba mu mel nam meloon, xool timit tabaarakallaahu kii mu mel nam meloon. Moom lay wax si ni nag. Léegi nag ñu ne Usayru, mu ñëw ca dëkk ba ne leen maay Usayru. Gaa yi ne ko non, mënoo nekk Usayru. Weddi ko ci wax ju bari, mu ne leen waaw kon nag Usayru di nattu woon nañ ci moom maanaam mokkal Tawreet. Ana Tawreet? Mu tari Tawreet lépp dara. Ñu ne ah kon nag yow yaay Usayru. Ñu ne ko Usayru nangu woon nañ ci moom nangu ñaan. Ñu xool ko ci nangu ñaan gi, am koo xam ne dafa paralysé boole ko gumbak nu ne, mu laal ko ci saasa kooka mel nam melaatoon. Ñu ne ko nag nekk neexul ba neexul nag, mais yaay Usayru. Mais après mu dee ànd ak doom gi ci benn bis. Ba muy dee 40 xatam, doom ja ba muy dee 120 at. Boo génnee 40 xatam ci 120 at, 80 at mooy des, doom ja magee ko 80 at, ñu bokk dugg ci bàmmeel. Yàlla Yàlla rek a Yàlla. Moo tax mu ne ko aw wala xanaa yëggul sa xam. Kallazi ni ki ngóor si nga xam ne mara dafa romb ala xariyatin cib dëkk, mooy baytil maqdis. Fekk wahiya moom dëkk ba xaawiyatun aji mabbu la ala urushiha ca kenoom ya. Wala bu la neexee nga jël ala def ko maanaam maa, maanaam xaawiyatun aji mabbu la ala urushiha ànd ak kenoom ya. Qaala moom mu wax Usayru ne anee yuhyi naka hadihi bi la dëkk allahu Yàlla ba'da mawtiha gannaaw ak deexam. Fa amaatahu ray na ko allahu Yàlla ca saasa mi'ata aamin 100 xat. Suma ba'asahu topp mu dekkil ko. Ba mu ko dekkilee xaala mu ne ko kam labista ñaata nga sax fii? Xaala mu ne labistu sax naa fi yawman benn fan. Dafay foog ne fan booba ñi rey ko mooy door a mat. Aw ba'da yawmin wala genn wàllu fan. Bañ koy rey maanaam mi ngi nekk suba, biñ koy dekkil jant bi so, mu foog ne maanaam suba mooy door a so, moo tax mu ne aw ba'da yawmin. Xaala sama borom ne ko balaa déeréet, balaa aha kay, labista sax nga fi mi'ata aamin 100 at de, 100 at nga fi am. Fanzur xoolal ila taamika jëm ci sa ñam wii nga yore woon muy raisin bi, wa sharabika ak sa naan gii muy sa boisson bi. Boo leen xoolee ñoom ñaar ñëpp lam yeta sëna soppeekuwut, lam yeta sëna foroxut. Maanaam ñam waxam 100 at te foroxut, jàllal bi ko naan gu am 100 at te foroxut, te frigidaire booba xewagut. Waaye yaram ba. Mu ne ko bu ca xem, waaye wanzur xoolal ilaa himaarika jëm ci sa mbaam mi, sa mbaam mi nga waroon. Xool ko, ma ngi ko xool gan moom la njëkk a dekkil, maanaam yax yaa nga fënax nañ, maanaam ba kenn xamut la muy niru. Yàlla ne ko nag dekkil naa la, wala nañ xale ko ngir ngi def la aayatan ngay kaawteef buy tegtal dekki li naa si ñeel nit ñi ña koy weddi. Lii kon leeral na ko. Wanzur xoolal ilal xisaami jëm ci yaxi mbaam mi, boo ko xoolee nga xool kayfa nun si suha naka lañ koy dekkilee. Bañ boole yax yi faar yépp rabbalante ko. Su ma nakk suuxaa nga xool tamit niñ koy muuree lax man ci yàpp. Gannaaw bi faar yi ñëwee ba rabbaloo yàpp wa rek nekk fa, ma door a jël der ba muur ko ca. Fala maata bayana ba nga xamee ne bir na maanaam laxoo ñel ko. Xaala la wax moom nag ne a'lamu xam naa léegi xam gu wér ne anna laaha naka Yàlla xadirun aji xattan la ala kul seen ci lépp lëf. Kon nag man amatuma sikk, bàyyeekoo naa ci ilmul yaqiin, tey moom maa ngi ci aynul yaqiin, sama bët moo ma ko may, dootuma ko weranteeti. Su ko defee kon nag Usayru ngoog li ci téere ya wax buñ ko doon topp fi la ñuy fanaan. Am na ci yu ci bëri nag xisatu israiliya la, moo tax sax bëgguma koo dugg, waaye résumé naa la ko rek ci ni nga ko mën a déggee ci mafhumul Qur'an. Ki ci tegu tamit Yàlla ngi wane waat dekki ci beneen jàmbaar ju mag ju tedd ku liggéey ci diine, nga xam ne fu ko Yàlla tudde rek dafa ne roy téef la, na ngeen ko roy, muy Ibrahima. Na umma di jëmm ju tedd joo xam ne Yàlla examen na ko ci alalam mu at mi, mu examen ko ci njabootam mu at mi, mu examen ko ci maanaam jëmmi boppam mu at mi. Ibrahima ku bëri woon alal la, li mu amoon ci alal ya xaj ya leen doon topp rek di sàmmi matoon nañ 400 xaj. Xam na riwaaya bu ne sax mën na 500. Waaye ñàkk a defoo alal tax na xaj bu ci nekk dafa laa takkaloon ceinture goo xam ne or la. Xam naa bu doon ji jamono balaa nit ñi agressé jigéen ñay takk or dem agressé xaj ya. Booba xaj yaa doon takk lool. Loolu nag daganoon na ci sariyaam, mais loolu daganoon ci sariyaam yonentu Yàlla Muhammad.
Waaye booba dagan na ci sariyaam, dafa doon wan nitam ne nitu alal lañu woon, matière lañ gëm. Mu ne leen xalal ji ngeen di xëccoo xaj rek moo ko mérito. Moo tax mu daganoon ci sariyaam ngir ak Namruus mam dajee xa nag jaay nit ñi ba tax mu jëf leen i jaam, mu wan ko ne ko tamit alal du dara. Moo taxoon dagan na ci moom. Kon ku mu amee lu man 400 ay bawkat, bawkat bu nekk ceinture or ngi takkal la ko, kenn du laaj sa alal nu mu toll. Yàlla xebal malaaka mu ñëw di ko examen, ñu ne Israfil, ñi ne Jibril. Mu fekk ko fi mu toog, fekk gannaaw bam ne yow Yàlla li nga jox Ibrahima mënul laa ñàkk a gëm. Mu ne ko li ma koy jox li muy bëri bëri ci alal gisut ko, waaye maanaam dinaa la xebal nga dem nattu ji ko. Malaaka nag bu ko Yàlla yónni ci nit dafay sol jëmmi nit, bu koy yónni ci nit rek jëmmi nit. Walaw jaxalnaahu rajulan la walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan. Ah, mu ñëw sol jëmmi nit. Ba mu ñëwee nag tudd baatab Yàlla, laa ilaha illallahu, commencé bàkk Yàlla, subuhun quddusun Rabbul malaikati wa ruux. Mu ne ko wallaay tudd nga sama xarit, sama soppe, sama xol sedd na ci guy, waxuma la dara waaye sama ko ci tudd Yàlla gi nga tudd sama xarit. Kon nag képp koo xam ne ngaa daanu ba joxe sa alal dafay tekki bëgg Yàlla rek, waaye daanul ci lu ko jar. Daanu ba jël sa alal dem tabax ko ay jàkka, nit ñi gi cay julli fekk ñi xaajo ko. Daanu dem fekk ñoo xamee ne ni dañoo néew doole di yalwaan, nga fexe ba loolu jeex. Daanu fekk ñu ñi nga xam ne tabaarakallaahu seen cër dafa manqué te njaboot mi ngi leen war, nga dimbale leen. Daanu Alxuraan nga tabax daara yee joxe ko gratuite, bu la neexee sax nga ne man du ma ci feeñ, xawma ku koy def. Kooka yaa ngi Ibrahima, yaa ngi roy Ibrahima. Mu ne ko boo ko ñaaree laatee baat bii nga wax subuuxun quduusun Rabbul malaayikati wa ruux, du ma ca xem, ma jox la sama xalal ji lépp. Malaaka ma ñaareel ko, mu jox ko xet wa ne ko yaa ngoog gàtt, yaa ngoog, bëggatuma ci dara. Boo ko ñetteelee nag ma soppeeku sa sàmm. Mu ñetteel ko, mu ne ko dama la doon examen rek, waaye dëgg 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 yow mat nga Yàlla xarit. Bi mooy xaritam, xam na koo xam ne pouvoiram mooy xaritam, xam na koo xam ne doomam mooy xaritam, am na koo xam ne soxnaam mooy xaritam. Jabaram rek moo ko mat saytaane, waaye Yàlla dara. Yii yëpp buñ jëlee seen place, lu Yàlla fu mu amee place du fenn. Su ko defee nag mu ne ko dëgg-dëgg li yow mat nga ko. Beneen bi ci teg kon ko foofu at mi na fa ci alal, mais at mi na tamit ci njaboot. Ku yéex a taawlu dem ba am 100 at ñi ne ak 20 door a gis ab taawam. Ba fekk ko ñëpp yi bëggee, sama borom ne ko rendi ko ci nelaw rek, ci inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maasa tara qaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin. Nga jàllal bi ko loola tax nga dem di ko rendi, dem ba ne yaa ngi koy rendi, saytaane ne la yaa ñàkk fayda, mag mu toll ni yow gént rek ngay rendi sa doom ji. Nga for juróom-ñaari xeer sànni ko ko jamratul ula, mu waxaat la ko nga sànni ko ko jamratul wusta, mu waxaat la ko nga sànni ko jamratul xaqaba, door a tëral doom ji bëgg koo rendi. At mi na ci njaboot, kooka njabootam gi de gisul leen, mais Yàlla la gis ci njabootam gi. Waaye xam na ñoo xam ne seen doom yi gëmeewuñ leen Yàlla, mbon ngañ nekk sax ñoo ko def ci ñoom. Yor sa doom yàq ko, luñ la wax da koy def ci lu bon nga xam ko sax di ko ko miimal, nga bàyyi ko ca la nga doon miim nag mu ji ba soppeeku benn kilo suuf la woon, mu gën a soppeeku montagne, mënatoo ca dara, nga mujj jooy. Loolu baaxul. Nañu gëm Yàlla ci Yàlla mi ngi jox suñ njaboot yi, teg sante Yàlla ci teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. Mooy moom jëmmi boppam ja, ñu jël ko boppam lexeew ko, takk ko Namruus def ko sànni ko ci safara wi. Wax naa ko fi ba tàyyi, intervention bu ne fekk na ko fa. Malaaka mi yore ngelaw ma ngelaw léegi mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Malaaka mi yore mbiram taw mi soxlawuma sa ndimbal. Jibril fekk ko fa mu ne ko soxlawuma sa ndimbal. Mu ne ko kon tawatal Yàlla lii. Mu ne ko ilmuhu bi haali yuxnii nii an suali, xam gi mu xam ne maa ngi fii rek doy na ma, laajuma ko dara. Yàlla ne qul naa yaa salaaman ala Ibrahim. Ibrahima admi na de, admi na ci njaboot, admi na ci alal, admi na ci jëmmi boppam. Kon ñun ñi la feeg Yàlla gënal lu ñu suñ jëmm yi, gënal ñu suñu alal yi, gënal ñu suñ njaboot yi, coow lee fi ne mais kenn admi wut. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon nag loolu la Ibrahima mu admi mii nag mooy wax Yàlla ne ko yow Yàlla, waaye jàngale rek maqaamam passé na lii, li muy wax nii gëm na ko, waaye fa bëgg nit ñi gëm ko. Lii ñu dee ñi laa bëgg nga wan ma. Yàlla ne ko xaa ngaa gëmut? Mu ne ko gëm naa de, damaa bëgg sama xel gën a dal rek, ndax li nga jàng dégg ko gëm ko xemut ak li nga gis.
Li nga gis tamit xamut ak li nga mos. Man nag lii dama ko bëgg a gis, bàyyi ko ci ilmul yaqin ñëw ci aynul yaqin, mu nekk musaahada. Yàlla ne ko demal nga rey ñeenti njanaaw yi gën a niru nit. Mu dem rey lu ñuy tuddee tan, rey baaxaañ, rey jàmm. Dégg nga de, ñeenti yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk dafa niru nit. Ba mu reyee tan, tabaarakallaahu, rey piccam jàmba jóob, rey baaxaañ. Su ko defee tamit nag ñeenti njanaaw yooyu ba mu leen reyee moŋete seen yàpp ya bañ dajee. Ndax kii kat muy tan dafa niru nit ci bëgg lekk. Xam nga lu Yàlla bi tan ci gën a bëgg lekk, foo ko fekk mi ngi lekk yàpp. Moo tax Yàlla ne xam na ñoo xam ne dañoo mën a lekk in humu ila kal an'aami, ñoo juri kër yee xam lekk rek. Am na sax fu ne kama taakulul an'aamu wa naaru maswan lahum. Kon nag soo fi bëggatee lekk gu jéggi dayoo rek yaag tan yee xem. Lekk gu bëri baaxul, mos rek doy na. Ay tib yu mën a taxawal rek ba mën a jaamu Yàlla. Ba ko góor ga waxee Maam Alaaji Maalik ne ko ku doon lekk nag tib bu njëkk ba nga fàtte wax bisimilahi, mu ne ko xanaa nga wax ko ca bu ñaareel ba. Fàtte ca bu ñaareel, mu ne ko xanaa nga wax ko ca bu ñetteel ba. Mu ne ko boo ko fàttee ca bu ñetteel ba nag, mu ne ko xanaa yow, waaye man Malik dund naa ba génn àdduna mosuma passé ñetti tib. Tey nag am na ñoo xam ne 50 kuddu sax arrangé wul leen. Jegesil rek, jegesil bool bi rek, da ngaa sori rek ngay dégg. Yow de baal ma, da ngaa xaw a sori rek nuuxu bool bi. Loolu du diine. Ku sa lekk néew Yàlla feccalee sa biir bi leer. Ku sa xati su ko defee kon tan dafa niru doomu aadama ci bëgg lekk. Jàmba jóob dafa niru doomu aadama bëgg àdduna, tiitaru rek, bëgg tiitaru. Innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun, mooy dundam. Bi ci tegu muy ganaar, dafa niru doomu aadama ci bëgg sëy, jaxasoo rek moom la bëgg. Beneen bi ci tegu wax naa tan. Beneen bi mooy baaxaañ. Baaxaañ nag muy xuraab, dafa niru doomu aadama ci bëgg tiitaru. Boo ko fekk sañseeg tiitaru rek ci alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabira. Mu jël yooyu yëpp rendi leen, moñate leen, jaxase seen yàpp yi. Yàlla ne ko nag jëlal yàpp yooyu nga jaxase, benn bu ne nga teg ko ci benn montagne, ci montagne yi, waaye ñetti montagne la bëggoon a wax, ñeenti montagne. Su paree nga taxaw fale xooleen ne hee yow tan wi rek na ñëw. Mboolem montagne yooyu la ca bokk ci tan yëpp ñëw jaxasoo, ràbbaloo lépp mu nekk tan. Mu woo Jàmba Jóob, la ca bokk ci ñetti ñeenti montagne yëpp ñëw ràbbaloo, kenn ku ne ak fa mu war a ne. Mu def ko ci baaxaañ bi, Jàmba Jóob bi, tan ba ak maanaam ganaar ga, lépp mat nag. Mu jàkkaarloog moom nag, Yàlla ne ko nii la mbir mi demee ëllëg. Xam nga woon Yàlla rek a Yàlla. Waaye foofa ala kulli jabalin la wax, te fekk ñeenti doj rek la ca namu. Ñu bàyyi xel di def nànk ci kullu yi, bul fekk ci kullu mu daaf nakki rek ñu tanwin ko rek nga ne lépp. Kullu yi ñëw ci alquran yi ci matale bari hut de, yi ci matale rek mooy jëm ca kartan ak Yàlla ga, ak jëm ca xam-xamab Yàlla ba, ak jëm ca sañ-sañab Yàlla ba. Kullu nafsin zaiqatul mawti sax am na luñ ca génnee, am na loo xamul bakkan. Waaye nag inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kooku mënoo cee génnee dara. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, mënoo cee génnee dara. Boo ca génnee dara nekk xéeféer. Yeneen ca des yëpp bu jëmee ci xukkumu mbaa mu jëm ci yeneen rek dafay am lu cay génn. Waaw, loolu ñu bàyyi ko ci xel. Kon bul fekkati kullu rek nga ne kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar, te buñ la laajee xàmmee kullu xàmmee kulli yu, loolu tamit baaxut. Dëgg-dëgg diine ji daal yaakaar naa dugal ci milliards yu ca bokkul moo gën a dal xel génnee ci kenn ku ca bokk. 7 milliards ak nangam ñoo jullit ñooy dund ci àdduna bi, li ci mat li ciy jullit ñëpp boo leen calculé 2 milliards yi presque yu manqué. Milliards yëpp bokkuñu, nañ fexe ñooña bokk, waaye ñi xas bokk buñ génnee ci kenn, loolu ëpp solo. Waaye jël sa moromam jullit di ko jéem a génne daal feebar la bu bon te bu yaatu la, nañ ko bàyyi, gënut. Te foo koy teg ci kullu rek, te yow xàmmeewoo kullu, xàmmeewoo kulli yu. Kon nag waxtu yi moo ko mayu, dama ciy jaar bu ñëwaatee dugg ci kullu kulli yu pour mu gën a leer. Moo tax mu ne wa fàttalikul id qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahima ne rabbi yow.
Wan ma kayfa tuxyi, naka ngay dekkilee mawtaa way dee ñi. Qaala, sama borom ne ko: awalam tu'min, ndax da ngaa gëmut? Qaala, mu ne: balaa, a kay gëm naa de, walakin li fi nekk li yat ma inna, ngir na dal xal bi sama xol bi, damaa bëgg a jàkkaarloo mbir yi. Qaala, sama borom ne ko: fa xus, jàppal, arbaatan, ñeent, mina tayri, ci njanaaw yi, fa surhunna, na nga leen moñate, ilayka, jëm ci yow, su ma jaxal, topp nga def, ala kulli jabalin, ci ñeenti doj yi, minhunna, ki ñoom, jus an xaaj, su ma doxuna, topp nang leen ti nag danañu dikkal la sax yan mbir mu ñuy way gaaw ci dox, mel ni ay nit. Waxalam, nga xam ne ana laa naka Yàlla xasiisun, ku not la ci nguuram, xakimun, ku xereña la. Kon ñu teg suñ baaraam foofu, bu ñu fi Yàlla del siwaatee ñu door a ñëw sof ko nag. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.